Dalee nag jàmm yéen ñi safoo di seetaan ci chaîne bii di Analyse TV. Ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen dal jàmm ci seen vidéo bu tay bi. Vidéo tay bi nag dañuy ñëw rek indi suñuy question. Tey nag indi wuñ analyse, mais suñuy question dañuy indi pour yéen. Bu ko defee ngeen joxe seen xalaat. Question bi si njëkk nag mooy ki nga xam ne kon nag moo di Dougar ak ki nga xam ne kon moo di Sangomar. Est-ce que jàpp ngeen ni Dougar dina dem a dem a dem avec le temps ba mel ni Sangomar meloon ak ki nga xam ne kon nag moo di Dabi? Maanaam est-ce que jàpp ngeen ni Dougar xaritoom ak Sangomar, wala li nga xamee ni kon mi ngi bëgg a nekk xarit ak Sangomar, est-ce que jàpp ngeen ni xaritoo googu war na mën a dem ba mu mel ni Sangomar meloon ak ki nga xam ne kon nag moo di Dabi? Loolu tamit bëgg naa ngeen tontu ma ci question boobu, ngeen jox ma seen xalaat foofu. Bi si topp mooy ki nga xam ne kon nag moo di Dougar, non, ki nga xam ne moo di Dolly. Est-ce que jàpp ngeen ni bu ko yaayam delloo si ki nga xam ne moo di jëkkëram Sangomar, est-ce que jàpp ngeen ni dana mel ak nam meloon ak Sangomar? Est-ce que yaakaar ngeen ni bu delloo ci sëy bi Sangomar dana ko jàpp comme nam ko jàppee woon? Est-ce que jàpp ngeen ni bu delloo si li nga xam ne kon nag moo di sëy bi, Sangomar ni mu amee woon cofeel ci moom ak ni mu meloon ci moom ak ni mu ko yéene woon, est-ce que jàpp ngeen ni loolu dana continuer di nekk ba tey? Bi ci topp mooy ki nga xam ne kon nag moo di Dougar. Est-ce que jàpp ngeen ni war na mën a dimbali Sangomar ba Sangomar mën a daal di récupérer li nga xam ne kon nag moo di doomam, ba nga xam ne Sangomar dana mën a téye li nga xam ne moo di loxoy doomam? Est-ce que jàpp ngeen ni Dougar capable na lu mel noonu? Loolu nag ay question la yoo xam ne si ni dañ ne nañ leen ko indil, bu ko defee ngeen jox ñu seen xalaat, ñu daal di koy àndandoo def si li nga xam ne kon nag moo di jàngat. Ñu leen jox dig daje si beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.